Yow yaa ne Maman Vulgaire boo naree feebar yàlla naa feebar. Ñaan gi nangu. Lu la nar a dal na ma dal. Boo naree dee na la fi Yàlla bàyyi jël ma. Jox naa la sama àdduna ak sama bakkan. Waaye loolu kay nag sa waay nag dangaa war a sant Yàlla ci ñaan gu nangu. Ñaan gu nangu danga cee war a sant Yàlla. Mama, lu la nar a dal na ma dal. Fouta Tampi, danga ne Maman Vulgaire lu ma nar a dal rek na la dal. Bu la Yàlla naree jël pour nga dee na ma rey, yow mu bàyyi la fi. Sama àdduna ak sama xalaat, sama bakkan bii, mama jox naa la ko. Ñaan gi nangu ngay mer di attaqué mama. Ñaan gu nangu kay da ngay sant Yàlla, xam ne sa gémmiñ am na barke. Léegi nag Maman Vulgaire deful dara de, mais taal nga sa live nga ne yow mama nga bëgg, lu ko nar a dal na la dal. Bu naree feebar na nga feebar, bu naree dee na la Yàlla jël ba ko fi. Àdduna ak li ci biiram ak sa bakkan moom nga ko jox. Léegi nag ba ñëpp xam ko, tey nga génn wëlbati kuwaat di jooy, jël Maman Vulgaire di ko dóor ci kanam Sénégalais yi, naan waroon na laa woo, woo nga ko jot, waroon na laa woo, Maman Vulgaire yëg na feebar be nangam nangam. Loolu koy moo ngi mooy yaa ngi saraxewaat mama pour Sénégalais yi tourné mama au dos, naan ko ma Fuuta xeexal na la fu ne, nekkal na la fu ne, affaire na jaw. Yow Maman Vulgaire dalaa war a moytu. Yow tu es très dangereux. Ba pare mama, maa ngi lay wax lu am solo. Gis nga Fouta Tampi mii ak Kaliphone Sall, barki Serigne Babacar Sy réeroowul. Ñaata yoon la fii Fouta Tampi Kaliphone saaga ko ndey mu demaat? Ñaata yoon la Kaliphone Sall Fouta Tampi xas ko mu demaat ci panel la mu koy kete la ko waxtaan? Gis ngeen ko fi du jeex. Fouta Tampi ak Kaliphone Sall nii. Léegi ki war a moytu nag mooy Maman Vulgaire. Nii Fouta Tampi, Kaliphone Sall nii lan def, nii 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 nii. Kenn nit rek moo mën a moytu fii, muy ki nga xam ne moom mooy Maman Vulgaire. Maman Vulgaire dafa war a bàyyi nit ku ñëw song ko. Maman dama laa bëgg, waaw sama àdduna, parce que laalaa kesu lan wax. Gis nañ ne am nga buzz, am nga ñu lay supporter, nit ñi la bëgg bëri na, ñu ñëw laxaas si. Mooy ñu bëri ñi nga xamante si danoo bëgg Ousmane Sonko te gëmuñu ko. Moom la Ousmane, moom la Yàlla di déggil ñuy dem ndànk-ndànk, parce que buzz moo leen yóbbaale ak ci turu Ousmane Sonko. Dégg nañ Sonko Sonko ji rek ñu ne Sonko. Comprendre nga fi ma wax? Léegi ñooñu nag la Yàlla jël di leen di seppi ndànk-ndànk, ñu naan danoo démissionné. Déedéet, Yàllaa leen bëggatul ci projet bi. Yow nag sa cas noonu la demee. Ay nit dañuy ñëw rek, mama laa bëgg, mama. Yow bu ko defee nag nga gagné confiance, jox leen confiance, jox leen lépp, te du demee noonu. Bu paree nag ñoom ñooy tourné dóor la ci kaw Sénégal yi, wala ñu def la lu bon. Ndax Kaliphone Sall ak Fouta Tampi réeroowul, nii lan def. Wax naa la lu leer nag, li ma la wax nii kenn du ko dindi. Fouta Tampi ak Kaliphone nii du nu mas a tàqali ko ñoom ñaar. Gis nañ fi lu ne, Kali génn xas Fouta Tampi, saaga ko ndey, Fouta ñëwaat. Fouta génn xas Kaliphone Sall, yàq ko lu ne, demaat ne sama càmmiñ la. Gis nañ fi lu ne, nii lañ def ñoom ñaar, nii nii lañ def nii. Léegi nag ki war a def attention fii mooy Maman Vulgaire. Ki war a def attention mooy Maman Vulgaire, waaw. Léegi nag gars yi, su ma jógee foofu damay ñëw ci jëkkëru Bijou Ngoné, muy Cerno Njaay, muy Cerno Njaay. Dafa am benn waay bu di wax Alex. Alex fii la nekkoon Italie, Firenze, ñoo bokk noon, bokk na ci ñi ma ñar. Alex da daan jël oto yu ñuy sàccee Sénégal fële Italie di ko indi Sénégal, yor ci parking, dugal ci jabar ji yépp ñuy liggéey ci biir. Ñu jàpp leen ci trafic boobu nag, parce que oto bi mujjoon a jënd, Interpol da koo topp bu Rome indi ko Sénégal, ñu topp leen jàpp leen. Mais ba nu jàppee Alex, jëkkëru Bijou Ngoné ci la daw, muy Cerno Njaay, parce que Cerno ni mu mel ci réew mi, naka la mën a jëndee benn oto boo xam ne dañ koo sàcc mu jëndal ko Bijou Ngoné, ndax bëgg lu yomb. Oto yi nga xamante si nii jërul dara, dañ koy sàccee fële ñëw jaayee ko biir Sénégal. Cerno Njaay di ko jëndee maanaam lu yomb pour jox ko Bijou, sagal Bijou. Bijou jëndal ko oto yomb na, demal ci parking yu baax yi valable nga jëndal ko fa oto. Mais oto yu nu sàcc ñu di leen topp nga koy jëndal Bijou Ngoné. Léegi nag cas bi dafa am lu ci luus, parce que ba nu jàppee Alex.
Alex ba mu demee dafa tudd ay tur. Alex moo toppet. Yow doo bandi, yow bandi pire ngay def say délit, di dóor ay oto, yàgg koo def di jaayaat, ñu jàpp la ngay tudd ay nit. Yëfu ngaaka la. Dafa tudd nag ñoo xam ne seen yoon nekku ci, ma xam leen bu baax, muy Omar Fall. Kii mooy Omar, ñu koy wax Zibizo. Agence la yore fii ci Italie, ci kayit yu légal. Agence fii ci Italie, agence bu mag di jaay ay oto, ñépp xam ko. Du sàcc, du wuyu, du trian. Maanaam kii bu doon sàcc tey, fi mu toog nii laal costume bi ci agence bi, fa la koy police di fekk ne ko niib, jërul interview dem ci Sénégal, Italie la ni fa lañ koy fekk fi mu toog ne ko niib jàpp. Fii ku ne xam na ne kat du fi dóori oto ñu lay bàyyi ci biir. Agence la yor, yor parking, ay kayit yu légal. Léegi nag Alex tiit dem tudd ne Omar Fall Zibizo. May setal deram rek ci kanamu Sénégalais yi, di leen wax ne ku baax la. Alex ab dof la, ndax dugal na jabar ji sax. Alex tudd na jabar ji sax. MRG, jërëjëf sama xarit bi. Alex tudd na jabar ji sax, jabar ji nga xamante si nii ban jëlee oto yi ci parking bi, dafa desoon trois oto. Police ñëw fekk ñu déplacé oto yi, ñu ne jabar jee ko déplacé. Jabar ji sax te mu sant jooy, Alex tudd na ko. Mais Alex wérul. Jabar ji sax boole na ko ci jabar ji, jabaram sax nee na ci la. Alex mi vrai dof la. Jabar ji sax nee na ci la bokk. Alex ngaaka la, ab dof la. Boo dee def li ngay def ba nu jàpp la, bul taxal ay nit. Fall mi nit ku sell la, nit ku baax la, nit la koo xamante si nii liggéey rek lañ ko xamee. Oto yi muy jaar yépp dalay defal contrat, defal la kayit yu leer, yor parking bu ne móot, di liggéey fii Italie ay at, nit ñi xam ko. Nga ñëw di ko fenal naan Alex, naan Zipizo. Dama ne Omar Fall deful dara. Kii mooy Zipizo. Alex kan mooy Alex? Alex nag photo WhatsApp am laa yor, mais mënuma koo capturer. Fii la nekkoon Firenze daal, man bokk na ci ñi ma yar. Moom jàpp nañ ko instant bi, téye nañ ko. Jëkkëru Biisu Ngoone Cerno foog naa daw na ci lu ñu wax, nee nañ génn réew mi. Moom nag moo dugal Biisu, ndax kuy jëndal Biisu Ngoone ku toll ne Biisu war nga ko mën a jëndal oto bu légal, mais pas oto yi ni sàcc. Mais damay seede ci kanamu Sénégalais rek ne leen Omar Fall mii nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la, liggéeykat la, jàmbaar la, agence bu rëy la yore. Fii Alex rek moo fiy cuune, moo fiy ngaaka. Li mu waxal bu paree nag, ñoom ñooy tourné dóor la ci kaw Sénégalais wala ñu def la lu bon, ndax Kaliphone Sall ak Fouta Tampi réeroowul, nii lan def. Wax naa la lu leer nag, li ma la wax nii kenn du ko dindi. Fouta Tampi ak Kaliphone nii du nu mas a tàqali ko ñoom ñaar. Gis nañ fi lu ne, Kali génn xas Fouta Tampi, saaga ko ndey, Fouta ñëwaat. Fouta génn xas Kaliphone Sall, yàq ko lu ne, demaat ne sama càmmiñ la. Gis nañ fi lu ne, nii lañ def ñoom ñaar, nii nii lañ def nii. Léegi nag ki war a def attention fii mooy Maman Vulgaire. Ki war a def attention mooy Maman Vulgaire. Waaw, léegi nag gars yi, su ma jógee foofu damay ñëw ci jëkkëru Biisu Ngoone, muy Cerno Njaay, muy Cerno Njaay. Dafa am benn waay bu di wax Alex. Alex fii la nekkoon Italie, Firenze, ñoo bokk noon, bokk na ci ñi ma ñar. Alex da daan jël oto yu ñuy sàccee Sénégal fële Italie di ko indi Sénégal, yor ci parking, dugal ci jabar ji yépp ñuy liggéey ci biir. Ñu jàpp leen ci trafic boobu nag, parce que oto bi mu mujjoon a jënd, Interpol da koo topp bu Rome, indi ko Sénégal, ñu topp leen, jàpp leen. Mais ba nu jàppee Alex, jëkkëru Biisu Ngoone ci la daw, muy Cerno Njaay, parce que Cerno ni mu mel ci réew mi, naka la mën a jëndee benn oto boo xam ne dañ koo sàcc mu jëndal ko Biisu Ngoone, ndax bëgg lu yomb? Oto yi nga xamante si nii jërul dara, dañ koy sàccee fële, ñëw jaayee ko biir Sénégal. Cerno Njaay di ko jëndee maanaam lu yomb pour jox ko Biisu, sagal Biisu. Biisu jëndal ko oto yomb na, demal ci parking yu baax yi valable nga jëndal ko fa oto. Mais oto yu nu sàcc ñu di leen topp, nga koy jëndal Biisu Ngoone. Léegi nag cas bi dafa am lu ci luus, parce que ba nu jàppee Alex, Alex ba mu demee dafa tudd ay tur. Alex moo toppet.
Yow doo bandi, yow bandi pire ngay def say délit, di dóor ay oto, yàgg koo def di jaayaat, ñu jàpp la ngay tudd ay nit. Yëfu ngaaka la. Dafa tudd nag ñoo xam ne seen yoon nekku ci, ma xam leen bu baax, muy Omar Fall. Kii mooy Omar, ñu koy wax Zibizo. Agence la yore fii ci Italie, ci kayit yu légal. Agence fii ci Italie, agence bu mag di jaay ay oto, ñépp xam ko. Du sàcc, du wuyu, du trian. Maanaam kii bu doon sàcc tey, fi mu toog nii laal costume bi ci agence bi, fa la koy police di fekk ne ko niib, jërul interview dem ci Sénégal, Italie la ne. Fa lañ koy fekk fi mu toog ne ko niib jàpp. Fii ku ne xam na ne kat du fi dóori oto ñu lay bàyyi ci biir. Agence la yor, yor parking, ay kayit yu légal. Léegi nag Alex Tine dem tudd ne Omar Fall Zibizo. May setal deram rek ci kanamu Sénégalais yi, di leen wax ne ku baax la. Alex ab dof la, ndax dugal na jabar ji sax. Alex tudd na jabar ji sax. MRG, jërëjëf sama xarit bi. Alex tudd na jabar ji sax. Jabar ji nga xamante si nii ban jëlee oto yi ci parking bi, dafa desoon trois oto. Police ñëw fekk ñu déplacé oto yi, ñu ne jabar jee ko déplacé. Jabar ji sax te mu sant jooy, Alex tudd na ko. Mais Alex wérul. Jabar ji sax boole na ko ci jabar ji, jabaram sax nee na ci la. Alex mi vrai dof la. Jabar ji sax nee na ci la bokk. Alex ngaaka la, ab dof la. Boo dee def li ngay def ba nu jàpp la, bul taxal ay nit. Fall mi nit ku sell la, nit ku baax la, nit la koo xamante si nii liggéey rek lañ ko xamee. Oto yi muy jaar yépp dalay defal contrat, defal la kayit yu leer, yor parking bu ne móot, di liggéey fii Italie ay at, nit ñi xam ko. Nga ñëw di ko fenal naan Alex, naan Zibizo. Dama ne Omar Fall deful dara. Kii mooy Zibizo. Alex kan mooy Alex? Alex nag photo WhatsApp am laa yor, mais mënuma koo capturer. Fii la nekkoon Firenze daal, man bokk na ci ñi ma yar. Moom jàpp nañ ko instant bi, téye nañ ko. Jëkkëru Biisu Ngoone Cerno foog naa daw na ci li ñu wax, nee nañ génn réew mi. Moom nag moo dugal Biisu, ndax kuy jëndal Biisu Ngoone ku toll ne Biisu war nga ko mën a jëndal oto bu légal, mais pas oto yi ni sàcc. Mais damay seede ci kanamu Sénégalais rek ne leen Omar Fall mii nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la, liggéeykat la, jàmbaar la, agence bu rëy la yore. Fii Alex rek moo fiy cuune, moo fiy ngaaka. Li mu waxal Omar yépp dara du ci dégg, dara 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 du ci dégg. Liggéey lañ ko xamee, jàmbaar la, alalam du ko booleeg nit ñi, dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax. Loolu rek ay liggéeyam Omar kese kese, loolu rek lañ ko xamee fii ci réew mi. Waaw, bu ngeen ko déggatee ci dossier yu mel nii ñu tudd ko ci rek, jàpp leen ne Adamo nee na du dëgg, ndax kii xam naa ko baax, ñooy ànd, dem nañ fu ne, fu ne dem nañ fa. Nit ku baax la, liggéey rek lañ ko xamee kese. Non, du Alex, Alex Diop la, fii la nekkoon, Diop la sant, Mbay Diop, ñu koy wax Alex. Waaw, Zibizo daal gars yi ñu gisee ko noonu, nit ku baax la, liggéeykat la, jàmbaar la, yoonam newul ci dossier. Luñ ko waxal ay tappale la, ay fen la, ay kàcc la. Loolu laa bëggoon bu leer, ma ne naa ko souligner ci live bi. Waaw, yoonam newul ci yépp dara, dañ ko cee dugal taqal ko. Waaw kay, ki ko taqal moo def lépp. Kii mooy Omar Fall, ñu gën ko xam ci Zibizo bi ñu doon communiquer fële ca Xalaat TV. Yoonam nekkul ci problème bi. Nit ku baax la, agence la yor, day liggéey, yor ay oto yu légal, waaw, di defar kayit yu légal. Waaw, léegi nag bu loolu jàllee,